Modja, dégg ma ne Modja sax Kéba. Combat bi boo xoolee balaa moo am, ñu bëri dañ joxoon bëre bi Modja wala Dame Sène lañ joxoon bëre bi, waaye boo xoolee loolu contraire bi moo mujj am.
Sa waay, combat bi liñ si liggéey.
Waaw.
Sama grand yaram maa ngi koy seen fële. Mais dañ leen a gën a pare tey.
Da ngeen leen a gën a pare.
Lamba entraînement la.
Kookoy Kéba Kanté.
Balla, mais grand Balla, grand Balla, nuyu naa la. Mais grand Balla, jël bi rëy na de. Ndeysaan, moom du wax lu bari. Grand Balla bay koy nuyu ndeysaan.
Combat bi am na solo ci li ci kanam Modou Dia. Lamb daf ko namoon. Mu ñëw bëre ak adversaire boo xam ni moo ko gën a nekk xale. Lamb di ko bàyyi xel, moo am ci ndam. Loo wax ci lamb?
Combat bi combat waa Yoff la. Combat lébu yi la. Di sant waa Yoff yëpp. Di sant lébu yi. Di sant ñi nga xamante ni tey ñoo jàpp ci combat bi yëpp. Parce que tey li ma waxoon sànq rek.
Mais Santa, mais Santa, c'est le bonheur total aujourd'hui. Santa, looy wax ci victoire bi? Santa mënul wax. Waaye ko nangu naa la. Santa ñi moo andi woon tey Modou Dia. Favori ñu joxoon ko ki nga xam ne mooy Dame Sène. Favori ñu joxoon ko Dame Sène, ndeysaan. Ndeysaan. Aywa mbër, aywa mbër, aywa mbër. Looy wax ci victoire booy bi?
Sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax a baax, te xam ne kenn mënul, Yàlla rek moo man, te moom rek moo fi nekk tamit.
Favori ñu joxoon ko Dame Sène, mu ñëw daan ko si bëre bi.
Waaye Yàlla moo man ñëpp.
Dëgg la.
Mooy li ma la waxoon sànq rek.
Waaw.
Yàlla moo man ñëpp.
Dëgg la.
Merci. Nii la mën a demee.
Le grand sorcier moom.
Merci.
Le meilleur coach Génération.
Ay lébu lañ. Waaw, ñun ay lébu lañ.
Naa la, mon frère.
Ay lébu lañ, maa la raw.
Mais Modou Dia nu mu daanee Dame Sène ci biir bëre, loolu jaaxalu la?
Non, jaaxalu ma.
Mais lu tax?
Non, jaaxalu ma.
Favori Dame Sène.
Parce que Dame Sène bi ne ko Modou Dia nga am, xamoon na ne c'est des ñaari techniciens yu ñu boole la. Ñaari technicien la woon yu ñu boole.